Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ak yéen ci chaîne bi nga xam ne mooy Coranique les grands secrets, nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi seddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama, yombal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin. Tey ji nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bu am solo, nga xam ne secret la boo xam ne macha allah, képp koo xam ne jëfandikoo ko incha allahu Yàlla dana yombal sa mbir ci wàllu naataange, ci wàllu bayre, ak itam ci wàllu fekkee bëgg nga koo xam ne bëgg nga ko mu jafe la, incha allah Yàlla dana la si defal jàmm. Secret bi nag bayre la, bayre boo xam ne incha allahu moo ci ëpp, ndaxte ñu ngi koy liggéeyee ci guru gu weex ak guru bu xonq, ci lañ koy liggéey. Bala ñoo ñëw rek ci secret boobu nga xam ne moo ñu taxa def vidéo bi tey, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci suñ chaîne bi te itam di aimer vidéo yi te di ko partager ngir yombal gisin bi ci ñeneen ñi. Ñu leen di fàttali itam ne képp koo xam ne bëgg nga ci jaaro yi nga xam ne moom la ñuy wax jaaro waduudu, mën ngaa jokkoo ak ñun incha allahu, bu soobee Yàlla ñu jëflante ci ak yow, Yàlla faj sa aajo yépp. Su nekkee ne da ngay faral di am alal te du taxaw ci sa loxo, wala sa alal di faral di tasaaroo lu bari, incha allahu boo jëfandikoo jaara boobu takk ko ci sa loxo, Yàlla dana la dimbali incha allahu. Ba tey itam képp koo xam ne da ngay jàng wala di def formation te bëgg ay ñaan ngir Yàlla defal la jàmm, jox la li ngay ut, buñ jokkoo ak yow incha allahu dana yombal, danañ la jox ay mbir yoo xam ne boo ko jëfandikoo yee te def li la war incha allahu sa am dana yomb lool. Pour ñi nga xam ne itam ñoo bëgg ay kayit nekk ci bitim réew, wala yow mi nga xam ne gis nga ne sa borom kër dafay faral di taxawaal lu bari, di ut ay jigéen, buñ jëflante ak yow incha allahu jox la yenn suñu secret nga defar ko, bu lay teelee incha allahu Yàlla dana la defal jàmm ci sa biir néegu sëy. Yow mi nga xam ne da ngay nekk ay tolof tolof ci sa biir néegu sëy, waxtu wu nekk yow ak sa borom kër ngeen di xiiroo di ŋaayoo te xamoo li ko waral, nga bëgg a nekk jàmm, nekk ci jàmm ci sa biir néegu sëy mu jafe, incha allahu itam buñ jëflante ak yow jox la suñuy secret nga jëfandikoo ko, Yàlla dana la dimbale. Secret yi nag waxuñ ne nañu nit ñi oo ñu leen koy defaral. Képp koo xam ne incha allahu mën nga koo defaral sa bopp, mën nañ laa jox secret bi rek nga defaral ko sa bopp. Képp koo xam ne mënoo koo defar itam mën nañ la koo fàggul, fexe nga jot ci wala nga ñëw fii jël si ko bu soobee Yàlla. Ndax secret yi ñi nga xam ne moom la ñuy joxe nekkut suñuy secret yuñ moom, defaral luñ ko suñ bopp, mbiri alquran la, te alquran ngir jullit ñëpp la, ngir mbindeef yëpp la, ngir doomu aadama yëpp la. Secret bi nag comme nuñ leen ko waxee, nga xam ne bayra la boo xam ne bayra bu am solo la, te dañuy wax sax ne duñ koy faral di jox koo xam ne amagul 30 at. Waaye nag àddina bi toll na foo xam ne nit ñi daanaka ñi nga xam ne ñoo bëgg bayre ay ndaw lañ, te itam lu war la ci ñoom. Waaye képp koo xam ne ñëw nga di ko ut si bala ñu la ko jox incha allahu danañ la wax ay mbir yoo xam ne moom lay garab gi di bañ. Bayre bi nag képp ku ko bëgg incha allahu dañuy indil 1111 guru yu weex ak 1111 guru bu xonq. Incha allahu rabbihi ci la ñuy def liggéey bi.
Liggéey bi nga xam ne mooy ànd ak gur yooyu nga xam ne danañ la ci jox juróom-ñaar yoo xam ne moom nga koy jëfandikoo incha allahu. Li ci des da nga koy jël nga saraxe ko, waaye da nga ci jël juróom-ñaari guru yu weex, juróom-ñaari guru yu xonq. Soo noppee da nga koy jël nga sangoo ko ci garab. Da ngay yéeg ci kaw garab nga sangoo ko, moo xam guddi lay nekk wala bëccëg incha allahu. Boo ko sangooyee bu soobee Yàlla, ni nga taxawee ci kaw garab gi sut ñëpp incha allahu, di nga fësee noonu ci bëtti ñëpp incha allahu rabbi. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaar Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci àddina bi yëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.